Yow nee nga sa sëriñ Yàlla la, te nag moo ko rey, nag a bënn biir bi, nag moo bënn biir bi. Débat boobu dafa mujj yàqu. Am na yeneen yu ma ca tegoon, duma ko mën a nettali fii. Waaye da ngay gis ni ñàkkee teggin gi ñuy ñàkkee teggin Yàlla dafa ëpp ci ay xale yu jigéen. Takkloo leen ay kurus ci seen baat, gëmloo leen ñuy wird. Noo ngi julli tey selmal ci ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm moom ak i sahaabaam ak taabiciina lahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi tënku ci al istihaanatu bil quraanil karim, fo bi nga xam ni jullit ñu bari tey ñu ngi koy doyadalee alquraanil karim. Nga seet tey ñiy woote woo jullit ci lenn ci suufiya, nga gis xeeb gi nuy xeeb alquran, waaye yëkkati gi nuy yëkkati seeni sëriñ ak seeni wax. Mu am ci nag benn mbooloo boo xam ni ñu ngi leen di woowee ay Yàlla Yàlla, muy kuréel boo xam ni dañuy araamal li Yàlla daganal, waaye dañuy daganal li Yàlla araamal, di tëgg, di fecc, di fo. Moom daal dara wutalewu leen ak ay jamaïcain. Boo xoolee ci seen biir, jaamu Yàlla joxuñu ko itte, faalewuñ ko. Dañuy saaga Yàlla, di fowe yonent bi, waaye di fowe ay ponk islam. Te li ci gën a tiitlu, gën cee nekk metit aku naqar, ñoom dañuy woote woone ay jullit lañ. Ñaareelu mbir mi ci gën a doy waar, metti ma lool, dangay fekk tey, waxuma ñépp, ñu bari ci ñi ñu nax ci ñoom mooy jeune séeréer yi nangoo liggéey. Ñu jël ci ñu bari, ngalab leen, dox seen digganteeg seen diine, ba amuñ yëg-yëg ci Yàlla, waaye amuñ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku mel nii, bu lii nekkee ci moom, mu jël Qur'an def ko fawukaay, dafay yomb ci moom. Mbokk yi, alquran bi nga xam ni borom bi daf ñu ko wàccee muy hudan wa bushra lil muminin, nekk njub ngir jullit ñi, waaye nekk mbégte ngir jullit ñi, waaye doon kàddu kan? Kàddu borom bi taala wa tabaarak. Te borom boobu moo ñu bind, wërsëgal ñu, xéewalal ñu, di nu rey, di ñu dundal, di ñu faat ci waxtu wu ko neexee. Suñu mënee dem ba borom boobu ñu di ko fowee, kon dangay fekk ni ñi koy def ak njullite nekkatul ci ñoom. Soo leen doon àtte ci àttey islaam, mooy ay yéefar lañu. Alquran mii di kàddu Yàlla, di kàddu goo xam ni bàyyiwul lenn lu jëm ci suñu mbiru diine. Borom bi wàcceel ñu ko ne nañu ko gëm, ndax suñuy ponki ngëm juróom benn, gëm téere bii di alquran ci la bokk. Alquran, mbokk yi, di téere boo xam ni dafa ñëw ngir di waar Jullit ñi, ci doomu aadama yi, waaye jinne yi, mu leen di waar. Ngir lan? Ngir di ñu xamal ni képp ku moy Yàlla, safaraa ngi lay xaar, waaye képp ku topp Yàlla, mbégteeg àjjana mi ngi lay xaar. Dana yéeme nag lool ci li xew ci jamono yi, xewee ci sunu réew mii di Sénégal, dëkk bu ñuy.